Alaaji Liiru Jaan, du ma guddal, nuyu naa la, ziar naa la. Le monument de Guédiawaye.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Modou Diouf, maa ngi lay fay, di la nuyaay bu baax, di la ziar bu wér a wér a wér. Ba ma sante Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur. Ah, nga fekk ma fii tey sama koñ ci fast food bi nga xam ne fii mu ko fekkee doon na ma cam ak loo fiy def. Fi nga xam sama waa Cézo sama rak, sama xarit, en face hôpital Roi Baudouin.
Waaw, chez Zo.
Mooy safle, safle laa ko tuddee, safle. Safle borom takku si baax yi, kenn du moom. Sama rakk la, sama xarit la, c'est mon frère. Di nuyu waa Guédiawaye gépp, ah, di nuyu xale yi, di nuyu champion yi, di nuyu mbër yi fi nekk ñëpp. Voilà, ñuy waajal nag jëm ci ay bis yu mag a mag a mag a mag a mag, mu ñor ñu lool, ñor waa Guédiawaye gépp gépp. May wax képp koo xam ni yaa ngi ñaanal Liiru Jaan, yor sa kurus, nga ñaanal ma sama rakk yi ak sama doom yi. Waaw, sama papa ji sëñ Ibrahima Kunta ca Njaasaan, maa ngi lay tàllal loxo.
Waaye sëñ Ibrahima ndeysaan ku baax,
Sama papa, sama xarit, maa ngi lay tàllal loxo, nga ñaanal ma sama doom yi, dañoo jëm ci ay bis yu mag. Ah, Mouhamed ca Pire, Mouhamed ca Pire, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi lay waxal nga ñaanal ma sama doom yi, sama rakk bi, le premier, Yàlla may leen ndam incha allah rabet. Ah, Samba Ndour ca Touba, Samba Ndour ca Touba. Ah, sëñ Fallou Ndiaye Rahma, sëñ Fallou Ndiaye Rahma, sama sëriñ, sama xarit. Ah, Omar ca Paal, moom xam na boppam, jarul ma koy woo. Kii sëñ Amidou Kane ca Kowet, xam na boppam. Sëñ Amidou Kane ca Kowet, borom Saalum, borom Fuuta, xam na boppam. Maa ngi koy wax mu ñaanal ma sama doom yi, dañoo jëm ci bis bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag. Ah, di te wax ñëpp ñu ñaanal ma Samba Ndour, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sama sëriñ, sama xarit, borom Saalum. Ah, borom jàng yu rëy ya ca Saalum, tubaarikàlla.
Yaa toj jàng.
Waaw, noo jàngee neex na, macha allah, macha allah. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko wax mu ñaanal ma ah sama rakk yi, sama doom yi, bis bi nu jëm muy bis bu mag a mag a mag a mag mag. Masila Diop, sëñ Masila, sama xarit, sëñ Masila, maa ngi koy wax tam mu ñaanal ma sama doom yi, muy caat, ah, at kii nu mu tudd, bébé guy gi, ah, at kële nu mu tudd, fils de Balla.
Waaye sëñ Masila waay.
Ñu xale jëm ci bis yu mag a mag a mag a mag. Maa ngi wax ñëpp ñu tàllal loxo ñu ñaanam. Du nuyu nag sama waa ji, xam na boppam, Alsaan, borom Côte d'Ivoire, borom Mali, borom Kanel, borom Sénégal. Alsaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Waaw, moom xam na boppam ci combat bi. Bëgg naa loo mën nga jàppale ma ci, ñaanal ma, ñaanal ma sama doom ñu daan, ndax ñu bëree ngi sot seen socc yu gudd di xaar sama gàcce. Ñooy xaar sama gàcce, Yàlla bu nu gis sama gàcce, Yàlla bu nu gis sama gàcce. Kuy xaar sama gàcce, Yàlla boo gis, Yàlla boo gis. Di nuyu Omar Sow tamit bu baax.
Ah, Omar Sow.
Omar Sow, sama waay, taalibe Serigne Saliou boobu, sama waay la, sama xarit la.
Dégg naa moo jël prix meilleur entrepreneur.
Waaw, moo ko jël. Xanaa moom laa dugal sati, xanaa xoolal samay sati.
Waaw, dégg naa loolu.
Moom moo ko jël, ñoo ngi koy félicité. Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik, liggéey la xam ko koy borom social yi, mooy borom social yi. Yàlla na ko jik Omar Sow, taalibe Serigne Saliou boobu. Li mu jël ren, Yàlla na jëlaat déwén ay trophée, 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 trophée. Maa ngi koy ñaan, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Dégg naa ñamali bi ñëw na de.
Waaye sama xarit la, sama xarit la.
Dégg naa ñamali ñëw na de.
Gis nga verre yi, sama verre yi fàtt naa ko tak, verre yu jar 800 000 la ma jox.
Liiru Omar Sow nu mu def ak yow?
Li mu def sa yoon nekku ci lim li jël sa yoon nekku ci kippel sa affaire, ndax yaa doon saytaane taxaw fi naan ma sa grand bi la Omar sa dugoon, joxuloo ko sa grand, jox na ma grand bu, jox na ma leneen, sa yoon nekku ci loolu.
Nëbb nga ma ko de. Ah ah, te yow nga ne ma laajal ma Omar Sow lool, laajal ma ko Omar Sow.
Saytaane nga, man maa la ko ah yow saytaane nga, saytaane.
Ah, waa baax na, waa baax na.
Omar Sow sama waay la, taalibe Serigne Saliou, nuyu naa ko baax, du nuyu sama waay te Modou Dieye Sène.
Kan ji?
Waaw, sama xarit, sama doomu ndey Dieye Sène, Modou Dieye Sène, sama xarit, sama doomu ndey.
Jéy men
Waaw, yow dimbali ma, damaa mos a xuloog Dieye.
dangaa jubóog jéy? Ah, làmb taxul nga xuloog jéy.
Erreur la woon, da am saytaane yoo xam ne ma ne sa yoon nekk kippel sa affaire.
Ah waaw,
Sama xarit la, sama doomu ndey la, seq na lu ne, def na lu ne, jaar nañ fu ne, sa yoon nekku kippel sa affaire.
ah waaw. Firit ba de yaa ko daan jaay.
Say waaw, maa tey, dëgg la, dëgg la, maa tey def naa ko loolu, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aka yàgg jaay firit.
Waaye dafa am ñoo xam ne nag sama digganteeg Dieye neexu leen, suñ sañoon duñu juboo.
Looy wax bàyyil di gaar waale.
Waaw, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, non du caaxaan, même laa xam, xam naa ko, waaye kenn mënu ci dara.
Mbay guy gi ngay wax xanaa?
Waaye mbay, damaa wax waxi mbay guy gi, bu ma mbay guy gi waxuma ay waxam man.
Yow xanaa buur ngay wax?
Mbay guy gi ma dafa yabaate moom, kooku du ma moroomam.
Buur ngay wax?
Buur man
Buur beneen buur bi. Xaritu jéy.
maye la, maye la, non waxuma ñooñu, aw ma seen jot, du ma ak ñoom, du ma ak ñoom.
Ah,
Ñi may xam nañ seen bopp. Sama digganteeg Dieye xañ na neexu leen, ñi may xam nañ seen bopp. Bis bu tudd seen tur jotee dinaa ko def, waaye lu Yàlla def kenn ma ci dara.
yow sa nit ka nekk caaro yi dama ko ca non foog ñu dugg caaro yi ndax sa ndam yi la bëggul say ndam.
May ma tuuti ma, may ma tuuti ma ñëw. Non, dafa naa fa dugg. Waa dëgg may déglu. Gis nga sama digganteeg Dieye du tey, du démb.
Waaw, koo tuddee doom
Waaw, kon xam nga ne am na fu nu jaar, am na lu nu seq.
liiru bu la di dama lay wax leen bu làmb taxawatee àndal ak sa sago, àndal ak sa sago.
Waa déglu ma rek moom. Waa may ma tuuti, may ma tuuti moom. Waa dëgg may déglu moom. Dieye xam na may kan, moom xam na sama jikko, man xam na sama jikko.
Man xam na lan lay ànd ak nit, ngor at gore. Comprendre nga? At nga yëg ma, ma yëg la. Moom xam na ma bu baax, je connais très bien. Am na ñoo xam nag tey suñ sañoon man ak moom ñu fiiroo ŋaayoo.
Waaw liiru manière yi nga jël
Waaw, dama non dama lay am na ñoo xam suñ sañoon ñu fiiroo ŋaayoo, dama lay wax rek. Comprendre nga? Waaye lu Yàlla def kenn mënu ci dara, nan tëj seen làmmiñ te noppi. Comprendre nga? Seeni pexe nag jubul.
waa man ñi ngay gaar ñan la?
Waaw, dama lay wax seen pexe jubul. Ñi may xam nañ seen bopp. Jéey suma xarit la, suma doomu ndey la, séq nañ lu ne, jaar nañ fu ne. Comprendre nga? Buñ ma tax a wax nag damay fo non, buñ ma tax xam nañ seen bopp. Lépp man lépp liy daw ndaw yëpp xam naa ko, lii riir yëpp xam naa ko.
Kër jee lañ dem di la fa yàq.
Maye la, man xam naa lépp, lii riir yëpp xam naa ko. Ñooñu buñ ma taxaw, ñooñu xam nañ seen bopp. Jéey suma frère la, séq nañ lu ne. Waaw, maa ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal Espagne ga mu nekk, Yàlla na dem ak jàmm, dikk ak jàmm, voilà.
Ma ne
Waaw.
sa waa ji de xam naa moom sa ndam yi nee na képp kuy bëre Géejawaay Yàlla na daanu.
Waaw. Waaw.
Deuxièmement, gis naa ko muy attaqué sa jigéen jë la grande voyante Aïssatou Penda chéri Ousseynou.
Yaa waaw. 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 Madun gis nga kooku dafa soxor, dafa iñaan. Su sañoon tey man mbër mu ma yóbbu mu am safaan, waaye loolu ma yéene Yàlla na këpp ci kawam, Yàlla na ma këpp ci kawam. Ñàkk fayda bëgg a dem. Gis naa ko dem ci ngénte Reug Reug mu taxaw di woyaan, yoru micro bi di wax naan wuu la la Yàlla ceem.
Lan ngeen Reug Reug
De ngénte Reug Reug gis naa ko mu taxaw di woyaan, ñàkk fayda ba bëgg a dee. War a dem yóbbul sa doom nekk fay woyaan.
Xaadim
Ne woyaan la fa nekkee woon démb ca ngénte la, woyaan la fa nekkee woon, woyaan la fa nekkee woon démb ca ngénte la, woyaan la fa nekk.
borom grand bu buy
Gis na Reug Reug, ñoo ngi koy félicité ci ngénteem bi, di ko ñaanal doomam ji, di ñaanal doomam ji lim Yàlla na màgg, vraiment Yàlla na màgg ban fekkee njariñam.
yow Reug Reug lan la la mën a invité ñëwoo?
Vraiment sëy bi Yàlla na barkeel, doom ji Yàlla na dund ban fekkee njariñam, di ko ñaanal vraiment doom ji ngénte bi ñu doon ngénte démb daal, Yàlla na nekk ay ngénte ngénte tam nekk li gën ci moom. Maa ngi koy ñaanal baax a baax. Non, bul wax li tax mu yëgal la te ñëw. Non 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 non, wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Ah léegi
Suma rakk la nag, suma frère la, vraiment yëgulu ma ko.
mais Xaadim Njaay loolu moo ko waroon a def.
Non non, man waaye yow xa bul ma waxati lool de. Reug Reug daal maa ngi koy ñaanal doomam ji Yàlla na dund ma fekkee njariñam. Lan laa ko ña ngéntale, vraiment neex na trop, seetaan naa image yi, neex na trop. Kooku ngay wax dafa soxor ma dun moom sëyu jàmbur du ci yoonam. Su sañoon am ko mel ni maire, wut na xale ba sonn amu ko, wut na xale ba sonn amu ko moom.
Lan
Lu si yoonu si sëyu jàmbur wu maye la.
kon wut na Ousseynou bu jigéen.
Su sañoon am sëynu bu jigéen bu xale, waaye munu ci tus, wër na ba sonn.
Ah
Du waxoon na am na fi xale, ana xale ba?
la ni
Ana mo ana jabar jam fi amoon? Mooy dem na.
ah
Waaw, da koo mënalul dara.
lii kii lu muy wax nii
Waaw, da koo mënalul dara, moo tax jabar ja dem. Nañu arrêté, na génn ci sëyu jàmbur. Lii Ousseynou def moo gën góor di taxawaalu. Lii maire bi def, grand véanteur kii Aïssatou Penda, li mu def moo gën di taxawaalu, moo gën di wër mooy Yàlla.
Aïssatou Penda
Mun na jël su ko neexee, su gisee xale bi, xale bi mënal na ko dara. Xale mun na ko yóbbu benn dëkk boo xam fu ko mag mun ta yóbbu, mu jël xale bi.
dëkk ba nu mu tudd, dëkk ba nu mu tudd.
Ah ah, waaw, moo gën taxawaalu, moo gën taxawaalu. Ñii tam nan bàyyi xale bi mu sëy, moo gën xale bi dem di taxawaalu. Xañ na meer bi amal na ko njariñ, moo tax mu dugg ca. Li tax mu dugg ca tamit moo ko xam moom it. Man de du ma ci wax lu ñaaw. Sëy bi ku ci wax na nga ci wax lu rafet. Plainte kay su doon maay moom dama koy plainte, su doon maay moom damay plainte Xaadim Njaay, ndax lu yoonam nekkul lan moo ci yoonam na. Li maire bi def moo Aïssatou def moo gën taxawaalu, moo gën taxawaalu. Ousseynou lii mu def dem takk ko moo gën taxawaalu, moo gën taxawaalu. Jaamu da ciy jaamu Yàlla, maire bi da ciy jaamu Yàlla.
Mais Xaadim Njaay tooñ de.
Maire bi dafa mën a tooñ. Sëyu jàmbur lu ci yoonam, sëyu jàmbur lu ci yoonam, na kippe affaire am. Su sañoon am ko mel ni maire bi, ah, munu koo am. Wut na xale ba sonn amu ko. Jéem na ko doxaan, jéem na ko doxaan.
Mais maa ngi ay
Waaye yow maire bee nga ay audioom, jéem na ko doxaan, na noppi, na tëj làmmiñam. Aïssatou mi ngi ak ay audioom, Aïssatou mi ngi ak ay audioom, ndax jéem na ko doxaan sottiwul, moo tax muy jéem a xarab maire bi.
Aïssatou ay audio la yor.
Lu mu koy doyee Aïssatou, lu mu koy doyee moom nga xam ne yëpp a ma bàyyi.
Laa ilaaha
Waaw, yëpp a ma bàyyi, lu ko maire bi doyee? Du amoon na fi jabar, ah xale ba ana jabar ja, da nga koo déggati. Ah, jéem na wut xale ba sonn amu ko, jéem na wut Aïssatou mi ba sonn amu ko. Na arrêté, na arrêté, na génn sëyu jàmbur. Lii moo gën fo, moo war gën taxawaalu. Lii Aïssatou def dama cee ànd. Su ko neexee gis xale boo xam mun na ko yóbbu dëkk boobu mu naa ax mu takk ko, jaamu ci Yàlla. Xale bi tamit réglé ci yem ci moom, mu ñu jàppalante. Voilà, mbokki xale bi tam dégg naa ñu ciy wax. Mbokki xale bi, lii moo gën taxawaalu. Li tax ñu koy wax nag ñoom ñoo ko xam. Waaye nag vraiment lii moo gën taxawaalu. Nan bàyyi xale bi su fekkee bëgg na maire bi ñu ànd ñu sëy, moo gën yenn wax yu ñaaw yi.
Ku ciy wax na nga wax lu rafet. Sëy jaamu Yàlla la. Moo gën. Am na ñoo xam ne ñoo ngi def bu ne weng te kenn tudd ko wax ko.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg
Di taxawaalu rek. Ah, di taxawaalu. Ah, bay jël feebar ci àll bi.
dëgg la de.
Loolu baaxul.
Liñ def di diine nangu na ko.
Ah, li ni def diine nangu na ko. Sëy la. Taxawaalu wunu. Aysatu li mu def dama cee ànd. Su gisee xale boo xam mun na ko yóbbu dëkk boobu ñu ah da ciy dugg. Jaamu ci Yàlla. Jaamu ci Yàlla. Xale bi tamit yem ci moom. Ñu jàppalante. Bis bu xale bi waree am ñaareel mu Aysatu jàppale ko mu takk ñaareel. Loolu mooy àdduna.
Dañu wàññi réseau yi.
Waaw, te nu wàññi réseau yi. Aysatu yooyu wàññi réseau bi. Ku wax nga bëgg ko tontu. Bàyyi loolu Aysatu yooyu. Bàyyi loolu. Ku wax waaw na waaw non, Xaadim Njaay moom maa la koy tontul.
Waaye na tontu Xaadim Njaay nag, bàyyi tontu yi.
Waaye yow lu ma bëgg nga bàyyi wax ji Aysatu te yem sa sëy, toog jaamu Yàlla, liggéey sa liggéey. Ñuy wax nga bañ leen tontu, bàyyi réseaux sociaux yi. Ok, loolu daal laa am lu ma ciy wax Aysatu. Jërëjëf. Ki nekk caaro yi nag dina la bàyyi ci nii mbaam bàyyi la ci naa. Jéem na la doxaan ba sonn sottiwul. Waxal mi ngi taxaw fi di yàq sa der di wax wax bu ñaaw. Yoonam nekku si na këppee affaire am. Soo sañoon am ku mel ni yow.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg.
Wala mu am xale bu ndaw. Na arrêté. Yoonam nekku ci. Saytaan la, ñàkk na fayda, ñàkk na fulla. Voilà.
Liiru, ñu ngi jëm, yaa ngi jëm ci combat yu doy waar.
Waaw. Waaw.
Ama neex ndaanaan ba bootee Tëngéej, miin nga ko, xam nga ko.
Waaw. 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 Waaw, champion la, xam naa ko.
Digganteem ak Caat en tant que monument wu Géejawaay.
Waaw. Waaw.
Caat, loo ko doon xelal ndax ama neex ak ñi mu doon bëreel benn lañ?
Madoune, doo ma wax kii ma sañseel ba noppi.
Looy wax ni Adidas?
Birane.
Adidas bii de, boo ci amul ñaareel, ñaareel dootul am.
Non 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 non, yëpp ma rek man xam nga ne man léegi man maay ñaar, man su ma bëggee ñaar tey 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 am ko.
Mais liiru, liiru sañse nga dimanche bii de.
Birane, Birane. Waaw, damay waajal. May génn. Birane.
Waaw, Birane fu mu ne?
Sama benn waay Birane. Colobane la nekk di jaay ay ensemble, ay blouson yëpp vraiment.
Waaye Birane, man duma am ci Adidas yi.
Non, di nga ci am, di nga ci am. Birane la vraiment moo ma génn fii, Birane nekk ca Colobane.
Rafet na, rafet na de,
Maa ngi koy nuyu bu baax tubaarikaal. Adidas dafa rafet, ñëpp moom la ñuy wax dafa rafet.
dafa rafet vraiment trop.
Blouson bu rafet la. Blouson bu rafet. Madoune, da nga wax da waaw, suuf gi moom waa gis nga ko.
Waaye liiru suuf yi tamit garaaw na.
Non non, yow gars yi ah.
Sañse kañ yaay borom moom.
Tubaarikàlla macha allah, laf cat, bul ma catu, bul ma catu, bul ma catu, bul ma catu, macha allah.
Jërëjëf.
Madoune, da nga ma wax lu am solo.
Waaw.
Ñu jëm ci ay bis yu mag. Géejawaay gépp di ko préparé. Maa ngi ñaanal tey kii Alioune Seye Junior, Papa Dia, tey day bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, Aliou.
Waaw, day bëre tey, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ndeysaan.
Di féliciter Dugar démb. Dugar Pël champion la.
Aliou Seye bu ñoom Fatma Dia.
Waaw, Alioune Seye, waaw, magu Fatma Dia day bëre tey. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di féliciter démb Dugar. Dugar Pël, waaw, moo daan démb.
Dugar pël ndaanaan yu ndaanaan
Gars yi xamuñu Dugar. Ku ko jëlu nee na nga ko ragal, champion la, ndaanaan la Dugar.
te waxam bari,
Xoolal démb ki mu leen bëri dem champion. Non non, Dugar du wax, du wax.
waxam bari boo bari.
Jëf la mën, jëf la mën, du wax, du wax. Maa ngi koy féliciter baax a baax a baax. Dañoo jëm ci ay bisu mag.
Waaw.
Le premier janvier.
La ilaha illallah.
Thiatou Daouda Fall nee naa la xale la.
Drapeau buur géwél, sama buur, buur bu caaro yi.
Waaw, nga ne
Buur bu caaro yi mooy drapeau buur bu caaro yi la.
ah, drapeau am la.
Waaw.
Ah ok. Waaye ma xamal la benn affaire.
Yow ban problème nga am ak buur?
Non, ban problème la am ak buur?
Ah, ni nga ci waxee kat.
Non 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 non, li nga ne ma drapeau buur la, may la waaw, dëgg la, mérito na ko. Vraiment, ndax xaritu makat la, moo makat seq na loolu.
Très bien.
Voilà, Thiat dafa am lu may wax ci bis boobu. Dama bëgg Géejawaay gépp génn jàppale xale bi, ndax xale bi day bëri bis bu mag.
Am na yar.
Ñëpp di xam. Non non non, nee naa la wax tuuti.
Waaw.
Jëf lu bari mooy Thiat.
Wallaay dëgg la.
Ba pare xale bu ndaw la. Xale bu tuuti, bëgg li muy def, fonk li muy def. Xale bi su ma ko nekk jàkk xool ko, sama xel dafa am fu muy dem. Muy lan? Balla Gaye bi muy doog a débuté.
Man de am Balla Gaye rek la ma jox.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, foofu laa koy xoolee.
Wallaay dëgg.
Wax ja bariwul de. Liggéey rek. Kon nag dama ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Man chaque jour la laa ko ñaan, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ndax le premier janvier daf ñoo ñor, bis bu mag la. Champion yu mag yëpp bëri na le premier janvier. Tey moom la ko Yàlla jagleel. Da koo liggéey nag moo tax mu am loolu. Da koo liggéey moo tax di ñaan Géejawaay gépp ñu génn ñu jàppale Thiat. Géejawaay gépp lañ def. Autorités yi tamit ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàppale xale bi. Autorités yëpp maa ngi leen di woo ñu jàppale xale bi.
Jar na ko de.
Jar na ko ndax vraiment Thiat dafa nekk xale bu yaru.
Wallaay dëgg.
Ba pare vraiment drapeau Géejawaay bi muy porté. Bi drapeau Géejawaay bi muy porté war naa tax ñëpp génn jàppale ko. Xale yëpp ay porté drapeau Géejawaay. Ñëpp dañuy drapeau Géejawaay lañuy porté. Ndax kii tey drapeau Géejawaay mu koy bëree ci le premier janvier di bis bu mag, mu war a porté drapeau Géejawaay, mu nekk xale bu ndaw bu tuuti bu tuuti di porté li. Dañoo war a ñun gépp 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 ñu génn dooleel ko, jàppale xale bi, Yàlla may ko ndam, Yàlla may ko ndam. Ndax ñun zone bleue bi rek la ñuy topp, moo ñu ñor. Géejawaay ku fi ngemboo zone bleue bee la ñor.
Comprendre nga? Kon nag damaa bëgg Géejawaay gépp ñu jàpp génn ñu jàppale xale bi, ah autorité yëpp ñu génn ñu jàppale ko. Maa ngi woo ñëpp ñëpp, di ko dalee ñoom Aziz Ndiaye, maa ngi koy woo, Baye Masata, ñoom Kor Ndiak, ñoom ñëpp, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Modou Dieye Sène, maa ngi lay woo ci combat bi nga jàppale xale bi, maa ngi lay woo nga jàppale ko, di nga ko def xale bi sa doom la. Maa ngi lay woo nga génn nga jàppale ko. Ah Moussa Fall, maa ngi woo nga génn nga jàppale xale bi, ñoom Andaw Ndiaye, ah Bara Gueye kii OL, Cheikh Mbacke Gueye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu génn ñu jàppale affaire bi xale bi, ndax xale bi ah yaakaar la ci Géejawaay, ci yaakaaru Géejawaay ci la xale bi bokk.
Waaw.
Yaakaar Géejawaay ci la xale bi bokk. Maa ngi ñaan ñëpp ñu génn ñaa Omar Mborom mool diis, ah dëkk fii, Omar Ndiaye, Omar Ndiaye ca mool diis, borom jën yi xam na boppam. Maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi. Omar Ndiaye, maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi. Sama waay la, borom mool diis, maa ngi koy woo bu baax, di woo ñëpp Géejawaay gépp ñu génn ñu jàpp. Ku deretu Géejawaay daw sa yaram rek, maa ngi lay woo nga jàppaleel ma xale bi le premier. Te jour boobu bébé guy gi da ciy bëre ci tournoi, bébé guy gi da ciy bëre, comprendre nga? Te bébé guy gi moom di bëre te dañ ko war a jàppale ñu dooleel ko, ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay. Xale yi Géejawaay moo leen ñor, drapeau Géejawaay la ñuy porté, Géejawaay moo leen waral ñuy reyante, Géejawaay moo leen waral ñuy reyante. Comprendre nga? Bébé guy gi ka tournoi la nekk, ci tournoi la nekk kalaaf, dama bëgg ñuy dooleel ko tam ñu jàppale ko ci combat bi. Le premier yàlla may ñu ndam.
Liiru Jaan, Ama Neex mi muy bëreel, est-ce que Ama Neex mbër yi mu daan la?
May ma tuut. Waaw. Waaw, gis nga ama neex kenn werantewut champion, waaye mi ngi daje xale bu ndaw bu tuuti bu soxla nekk ci yoon. Te ama neex du mooy arrêté xale bi.
Looy wax di?
Ama neex du mooy téye xale bi laa la wax.
Ah,
Ama neex du mooy téye xale bi. Man maa la wax li, ama neex du mooy téye xale bi. Su le premier rek nga xam lépp dëgg la.
Liiru, looy wax ni?
Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, su le premier nga xam lépp dëgg la. Xale bi dañ koy yónnee yàkkamti ko te xam na fi mu jëm, xam na li koy xaar. Ama neex taxul mu ko taxul xale bi di liggéey.
Ama Neex ne xale bi da koo yab, da ko bëgg corriger nangam nag.
May la lu mu ko man su boobaa na ko def, lu mu man su boobaa na ko def. Xale bi kenn xamewu ko discipline. Caat kenn xamewu ko discipline. Caat mus sa wax lu ñaaw, caat mus sa def lu ñaaw. Yooyu muy def nag ay bataille psychologique lay jéem a def, ay teg xel lay jéem a def.
Ay teg xel la daal.
Ama neex ay teg xel, moom moo gën a xam ne xale bi dafa yaru. Ama neex moo gën a xam ne xale bi dafa yaru, moo gën a xam ne xale bi du ko dépassé. Comprendre nga? Moo gën a xam la ay affaire teg xel la ñuy jéem a def. Maa ngi ñaan Géejawaay gépp ñu génn nag ñu jàppale xale yi le premier janvier, yàlla may ñu ndam ñu ñëw Géejawaay ko faire. Di wax sama sëriñ yépp nag, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ma, jàppale sama doom yi, incha allah yàlla may ñu ndam.
Fils de Balla
Waaw, Fils de Balla mooy ñëw le 12, le 12.
kañ la ñëw? Laa yi mais combat yi dañoo jege
Waaw, macha allah, ñaanal ñu rek yàlla suturaal ñu ñëw, macha allah. Le 12 Fils de Balla mooy ñëw.
ak jin.
Géej waa ak Diène Kaïré. Fils de Balla soo gisee combat bi fi mu ko teg, man xam naa ko te bëgg na combat bi te doful. Lu mu ko bëgg ñun ñoo ko gën a bëgg combat bi. Fils de Balla lu mu bëgg combat bi ñun ñoo ko gën a bëgg combat bi. Géejawaay gën a bëgg combat bi, ndax Géejawaay dañ ko soxla. Daa bokk ci yaakaaru Géejawaay yi, daa bokk ci yaakaaru Géejawaay yi, daa bokk ci yaakaaru Géejawaay yi. Waaw, kon nag combat bi am na fu ñu ko teg. Di ñaan Géejawaay gépp ñu génn ñu jàppale ko, ñu dooleel ko. Open de presse bi kii la nu mu tudd, le 26 la yaakaar, amoo 6.
Le 26.
Le 26 la yaakaar naa, le 26.
Liir, xoolaatal sa
Non, naa ko xoolaat après, naa ci communiquer. Comprendre amoo 6 la koy defee fi mu ko doon defee ba pare di ci sargal Lat Diop.
Lat Diop la ci sargal.
Barke Serigne Bamba, kii moo gore, xale bi moo gore. Lat Diop baayam la, seq na lu ne, defal na ko lu ne. Loolu mu Fils de Balla def dafa téemaa soke. Barke Sëñ Bamba téemaa soke, ndax xamul tax Lat Diop yàgg na koo jàppale, yàgg na koo taxawu.
Waaw, def na nit ku baax day am kóllëre.
Barki Sëñ Bamba, billaahi wallaahi, Fils de Balla loolu mu def noonu, oh téemaa soke, ndax moog Lat Diop jaar nañ ci lu ne, seq nañ lu ne. Comprendre ak dina am bis mu di ko taxawu. Xale yi ku fi mës a am bis, Lat Diop day jox Omar Mbaye ne ko woo Liiru Jaan ngeen ànd ngeen yóbbul xale yi. Xam nga loolu sama ndam la. Kon Lat Diop su nekkee ci ay tolof tolof ba pare dañ ko war di bu ko bàyyi xel, dañoo war di ko bàyyi xel.
Liiru, Fils de Balla open press bi le 7 janvier la.
Fils de Balla li mu def daal le 7 janvier la incha allah rabbi, le 7 janvier open de presse.
Le 7 janvier. Liiru, da ngaa tiit wala yaa ngi jaawale ay date de?
Non, tiituma de, mosuma tiit, dama kaa xool. Le 7 janvier la mooy open de presse ca amoo 6.
Waaw kay, à 17 heures.
Le 7 janvier la Fils de Balla à 17h lay def open de presse ca amoo 6. Di ñaan Géejawaay gépp ñu génn, ndax day sargal Lat Diop, papaam, magam, xaritam. Mu nekk ci ay tolof tolof, Géejawaay gépp war ko génn jàppale ko, ndax Lat Diop dafa yàggal taxaw Géejawaay, dafa yàgg jàppale Géejawaay. Xale yi ku ci mën a am bi dañ ko dalay taxaw. Manqué nañu trop nag, Lat Diop manqué nañu trop.
Yàlla na ko yàlla
Waaw, yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk, yàlla na dellusiwaat suñuy loxo.
Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk Lat Diop. Ba pare jour boobu Mathia Perla da ciy bëre.
Mathieu.
Mathia da ciy bëre jour boobu. La da ko ciy bëre. Di ko ñaan Yàlla may ko ndam, Mathia da ciy bëre. Bébé Ama tam da ciy bëre. Géejawaay daal jour boobu ah doomu Géejawaay tëgg bis bi. Nii lay mën a mel muy Baye Ndiaye.
Bay mais journée boobu,
Tëgg journée bu neex. Gris Bordeaux, Gris Bordeaux, Zarko, Gris Yàlla na ko Yàlla may ndam.
mais xam nga journée boobu ay grand combat rek ci biir.
Non, ay grand combat rek moo ci am. Ay non, xamu ko.
Mais Baye Ndiaye li mu def, est-ce que xam na ko?
Baye Ndiaye li mu def xamu ko. Baye Ndiaye li mu def xamu ko. Journée bi mu tëgg Baye Ndiaye xamu ko.
Mais Baye maamu journée la tëgg.
Lépp ay grand ko bu combat bu mu ci génne woon teg ko grand combat la.
Jar na lu ne.
Grand bu mu ci génne woon teg ko grand combat la. Baye Ndiaye li mu tëgg sax xamu ko. Combat yu neex a neex a neex la tëgg.
Waaw, yu neex la vraiment.
Foofu xam naa ku fa midi fekkul ci stade doo am place.
Doo am place moom.
Ku fa midi fekkul doo am place. Fils de Balla maa ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy. Ñëpp nañ waajal open de presse bi le 27 janvier. Gris Bordeaux Zarko, Gris Bordeaux Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Le 7 bi yaa ngi waxati le 27.
Waaw, dama la 7 laa wax, damaa juum.
Yow kii lu ko dal?
La 7 mooy open de presse Fils de Balla bi mu ci sargal Lat Diop ci amoo 6. La 7 la, la 7 janvier laa la wax. Gris Bordeaux Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, Zarko nga yow.
Waaw, may la Gris Bordeaux Yàlla na ko dóor mu daanu, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Zarko.
Gris Bordeaux Yàlla na ko Yàlla may ndam, maa ko wax.
Zarko bu Grand Yoff.
Gris Bordeaux Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais Zarko lu la def?
Man xam naa Gris Bordeaux Yàlla na ko Yàlla may ndam, maa ko wax, maa tey. Su ma neexee Gris laay ñaanal, am naa ci plein droit. Daf la naqari, daf la naqari.
Mais
Su la naqaree nga waaye nga xar géej gi.
yow looy wax ni?
Maa su la naqaree nga xar géej gi. Gris Bordeaux laay ñaanal, maa tey.
Zarko bu ko ñoom pour géwél ak Duudu.
Gris Bordeaux laay ñaanal, maa tey. Waaye yow Gris Bordeaux daal laay ñaanal man.
Zarko bu FC Grand Yoff.
Maye la Gris Bordeaux laay ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Gris Bordeaux laay ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
La ilaha illallah.
Le 12.
Borom sawu mbaam bi.
Sama yoon nekku ci. Gris maye la Gris laay ñaanal, am naa plein droit.
Waaye kii lu ko Zarko def?
Gris Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ma ne rakku Gris Bordeaux bi Feuz nga teg bët moo tax nga dem.
Wa déedéet, bàyyi, non non, ban Feuz waaye bàyyi loolu.
Ma ne lool, ma ne Xaadim Njaay nee na Feuz nga teg bët.
Dégg naa Xaadim Njaay di wax loolu naan Feuz moo tax. Non, arrêté. Kooku man am naa plein.
Yàq ka ca des nee na.
Waaw, xam nga li mu dégg ne Gris Bordeaux laa faral, mu taxaw naan Zarko la faral.
Waaw.
Man Gris laa faral, moom laay faral, moom laay ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Gris nekkal ci entraînement yi na dëgër.
Waaye yow yaag Zarko xanaa da ngeen am contention.
Gris Bordeaux nekk ci rek.
Magu Feuz ak Maodo.
Magu Feuz ak Maodo nekk ci Gris, Yàlla na la Yàlla may ndam, ma dem sedd guy Gris Bordeaux. Man maa ko wax, maa tey.
La ilaha illallah.
Voilà.
Yéen
Ma jour boobu ma ca pare laa di ci bëre, bu kee tam di ci bëre, bébé Ama tam di ci bëre.
waaye macca waay.
Xoola combat Pokola at kii tamit, lépp ay grand combat la yow.
La ilaha
Xoola bu combat armée bi, xoola Moustapha Gueye de booy bu beneen booy bi.
yu la
Xoola combat yépp ay combat la. Baye Ndiaye li mu tëgg xam naa mi di ku mu fekkul stade doo am kii, doo am place.
liiru
Caatu Waalo tam am na combat. Caatu Waalo, Caatu Waalo am na combat, na nga ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam.
a caatu Waalo.
Caatu Waalo Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Liiru jaan
Sama doom tam day bëre sa samedi bii di ñëw.
kan la?
Sama kii nu mu tudd, taalibe sëñ Abdou Karim, moom xam na boppam.
Waaw.
Day bëre samedi bii di ñëw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Borom guy faatu may ga, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Gis nga ñun Géejawaay la am, Géejawaay la ñuy tiitaroo.
Liiru foofu sax laay duggee ndax yow en tant que monument Guédiawaye, ndax ab dëkk bu ngeen ko bokkee da ngeen koy waxtaanee.
Waaw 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 waaw.
Liiru en tant que monument, mais looy dox ci diggante boobu ndax wax ju jarul dara la daal.
Muy lan? Muy lan?
Incompréhension ci diggante ay guy geeg Youssou Ndour.
Non, gis nga Madoune, gars yi ñoo bëgg a garaawal, waaye fii amul lu garaaw, lu dara nekku fi, dara nekku ci lu garaaw.
Waaw.
Man guy gi li mu wax ànd naa ci, Youssou Ndour li mu wax ànd naa ci. Ah, loolu dara lu nekk.
Dara newul.
Tey jii guy gi taxaw na nee na këram kenn joxe lu ko dépasse, kenn ay soxla kenn fekk ko fa yëkkati 100 000 wala 200 000 jox ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Tey moom su dee ban fay ko lu ko jaral ci diggante Mor Kanka da koy jël.
Mais da koy jël kay.
Suñ ko fayee lu ko jaral da koy jël. Grand contre petit dafa xew, dafa xew. Waaye Youssou Ndour fi mu waxee moom daan na Mor Kankang ba pare, ñoom ay ñoom seeni adversaire lanu, ñoo xale yi seeni adversaire lanu.
Dëgg la.
Comprendre bëgg na moom tey jii Youssou su sañoon su guy gi jëlee Mor Kankang mu am ci ndam. Youssou sañoon mu am ci ndam, ndax su boobaa tey Yàlla tere su safaan amoon tey ñoom Youssou Ndour ñoom booy dootu leen xool ay ñoom Mor Kankang, door ñu xool ay Youssou, door ñu xool ay Gàkko, door ñu xool ay xëyeen xale.
Dëgg la. Non, te sax Youssou sax booy bu yaru la ndeysaan.
Non, Youssou amul problème. Dama lay wax rek, soo gisee moom mu waxee noonu li mu daar Mor Kankang moo tax bëgg tey ñoom mag ñi waxuñu bu leen mayee sens, ndax ñoom xañ na dañuy bëgg ku leen may sens pour ñu am ko de problème lay doon. Ñoom Youssou Ndour xale yi ñoom Gàkko do xola booy bi nekk ci ñoom Mame Balla, xola booy ñoom ne nekk ay tegle ay victoire te boobu ba léegi mënuñoo bëree, dañ leen war a may sens ndax tey Mame Balla, xola Mame Balla, Mame Balla borom top 5 ah mi ngi liggéey guddee bëccëg.
Waaw, ma ba waaye yow wallaay ndeysaan. Waaw. Non.
Léegi xam nga benn affaire moom Youssou Waxewu ko du garaaw. Man li ma jàpp ni dafa bëgg tey su fekkee tey dañuy may ñoom xale yi sens ñu liggéey.
Mais dëgg la.
Def ci fulla at fayda.
Dëgg la.
Ndax mën a daan xale yi. Ndax su boobaa ñoom ñi ñuy may sens du ñu tourné di leen fi bàyyi ñoom. Ndax ñoom guy gi ñooy seen grand frère, ñooy seen mag. Comprendre nga? Foofu lu garaaw amu fa, bu ko kenn garaaw. Guy gi li mu wax dëgg la, ànd naa ci. Ndax kenn joxalu ko këram dépense, suñ ko fayee lu ko jar. Xale bu prouvé bëri mbooloo dalay may sens, suñ ko fayee lu ko jar. C'est que fii Youssou di waxee moom bëgg nañ suñu jëlee xale yi di su may saan xale yi ñu woon ci fulla at fayda ak liggéey ba nga xam ni ëllëg su safaan du ca am. Ndax su safaan amee tey xale yi ñooñu ñu ay genre ñoom moo dañ fiy bàyyi ay Youssou Ndour, dañ fiy bàyyi ay ñoom Gàkku da, ndax ñooñu suñu leen tàllal loxo da lay wax seen mag laa daan. Xoola Ada Fass bi mu daan guy gi moo tax mu jël la de guerre. Ah, daan bi mu daan guy gi moo tax mu jël la de guerre. Ah, foofu lu garaaw amu fa, bugguma kenn garaawal wax jooju, lu garaaw amu fa. Ñun Géejawaay ñoo bokk ndey ak baay. Guy gi Youssou Ndour rakkam la, Youssou Ndour xam na ne guy gi magam la, su sañoon suy bëree mu daan, ndax ndamu guy gi mooy ndamu Youssou Ndour, ndamu Youssou Ndour mooy ndamu guy gi. Comme nga ku ciy wax wala nga tëj sa làmmiñ, ku ci wax waxu ñaaw nga noppi. Ñun Géejawaay ñoo bokk ndey ak baay, jàmm rek a fi am te jàmm rek a fi mu sax. Waaw.
Su ma la laajoon ñaari combat yi.
Waaw.
Ban nga ci gën a bëgg?
Waaw.
Sa Thiès Modou Lo.
Waaw.
Wala Modou Lo Balla Gaye?
Non, lan moo tax nga xam nga benn affaire, xam nga man chaque jour soo déggoon nga sama communiqué.
Waaw.
Man li ma doon wax ba tey si laa nekk. Sa Thiès Modou Lo laa bëgg. Moom laa bëgg tam ba maa ngi ci wax naa ci guddeeg bëccëg wax naa ci. Ndax Modou Lo moom moo taxaw ne mayewul revanche.
Waaw, ay xale lay
Jëliwul revanche, ay xale lay bëreel. Te xale yi mu jot a bëreel yóbbulum dara Sa Thiès.
non, dëgg la.
Sa Thiès champion la, dafa daan Reug Reug, daan Siteu. Ok, tey ñi ma waroon a may sens moom Sa Thiès si la war a bokk. Comprendre nga? Sa Thiès nag ku ko jël da nga koo ragal. Waaw, Sa Thiès ku ko jël da nga koo ragal. Sa Thiès ku ko jël da nga koo ragal. Champion la, ndaanaan la, xale la. Eumeu Sène daan ko, yàqalu ko dara ci yoonam, yàqalu ko dara ci yoonam. Ok, Eumeu Sène daan ko, yàqalu ko dara ci yoonam. Ku ko jël da nga koo ragal. Loolu moom man maa ko wax. Li ma waxoon delluwuma ci ginnaaw.
Mais ñiy titré naan combat bi taxaw na diggante Balla Gaye ak.
Waaw, dañuy wax déggugun ci dara, xamuñu ci dara. Nañu bàyyi ba mu taxaw ak jàmm. Taxawagul, nañ bàyyi ba mu taxaw. Ku ciy wax na nga noppi, ndax man wax dëgg yàlla combat bi dégg gu man taxaw na. Comprendre nga? Man la ma doon wax ba tey ca laa nekk, lee laa bëgg. Voilà. Su fekkee tey nag Modou Lo.
Waaye mais combat boobu man dama ciy dégg sa waa ji nga doon wax léegi.
Kanti kanti Sow man.
Ah, sëñ Saw. Saw ak Jamaïcain.
Non, combat bi man, combat bi man dégg naa ci.
Waaw. Ah, dégg nga ci sa waa ji.
Dégg naa ci ay dégg non, jamaïcain laa ci dégg.
Waa Jamaïcain.
Dégg naa ci jamaïcain.
Waaw kay.
Dégg naa ci jamaïcain.
Ah,
Promoteur ci ba nekk bari na. Ko promoteur yi ci nekk bari na. Di ci nekk bari na. Man daal l'essentiel daal man xam naa ne man li ma doon wax génnuma ci. Li ma doon wax génnuma ci. Man ñoom ñëpp sumay rakk lan. Ba affaire wax yu ñaawi laa bëgg ñu bàyyi ko. Comprendre nga? Balla Gaye at Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Yoonu ma Sàmba nekk, yoonu ma Demba nekku ci. Man ëmm man Modou Lo Sa Thiès laa bëggoon.
yow daal sañoon boobu
Su ma sañoon boobu mooy am, ndax grand contre petit dafa xew. Tey nag fekkee Modou Lo dafa dem bëgg a bëree ak Balla Gaye, ah da du wërsëgu Sa Thiès.
Ah, ngeen tàllal loxo Tapha Tine.
Wa Tapha Tine ñaata yoon lañ ko wax? Mansour Ba dox na ko, ñoom ñoo nangul.
Mu daw.
Moom ñoom ñoo nangul de, waaye Mansour Ba dox. Gis nga ma xamal la fii nit ki doo lekk lu dul sa wërsëg.
Ndeysaan, Sa Thiès ku baax la.
Bu ko xale bu yaru la, bu baax la. Tey jii su waree bëreeg Modou Lo kenn muñ ci dara, dina bëreeg moom. Su bëreewul ak moom léegi tamit dafa jotul. Lu jot yomb.
Dëgg la.
Lu jot yomb. L'essentiel mi ngi ci ruqam, mi ngi liggéey. Man su ma sañoon Sa Thiès Modou Lo mooy am. Su Sa Thiès ba su Modou Lo demee nag jëlee Balla Gaye, ah ñu xam loolu la yàlla dogal, kenn muñ ci dara.
Bu boobaa Tapha Tine day taxaw.
Waaw, Tapha moog Tapha Tine day tax wala moog Siteu ñu bëre.
Siteu man
Siteu Sa Thiès wala moog Tapha Tine.
pour jëlaat revanche.
Waaw, mu ñëw mu may ko ramas. Loolu doog mooy wax ci.
Waaw, mën naa.
Ndax fi mu ne nii coow li bari na, nit ñaa ngi wax naan non
Te Siteu foog naa du bëri Eumeu Sène de moom.
non, ah wóoruma de, wax dëgg yàlla wóoruma de. Est-ce que gis nga ma xamal la benn madul nañuy wax wax bu rafet chaque jour. Balla Gaye moog Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Man gëm naa ni Balla Gaye yéene na Sa Thiès. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, man gëm naa loolu. C'est que nit ñi nag dañuy nekk ci nopp nit ñi di wax. Man laa la wax sama xol li ci nekk soo ci ubboon xar Sa Thiès Modou Lo moo ci nekk sama biir xol.
Laa ilaaha illallah.
Barki Sëriñ Mbàmba Mbàkke moo ci nekk. Ndax loolu laa bëgg man, loolu laa ñaan. Ndax Modou Lo ñi mu bëreel yóbbulul dara Sa Thiès.
Modou Lo ñi mu bëreel yóbbul dara Sa Thiès. Moom nag su demee bay wiri war a di jële ay Balla Gaye ak yooyu. Lan lay wax, dafa ragal Sa Thiès.
Loolu la ni.
Ah oui, kon da koo ragal laay wax, da koo ragal. Ndax tey ñii mu bëreel yóbbul dara Sa Thiès.
Ah, mais bu fekkee ne xaalis biñ ko fay ci Balla Gaye moo ëpp Tapha ah.
Waa tamit loolu tam dëgg la, loolu dëgg la. Loolu dëgg la, ndax ku nekk sa intérêt ngay xool.
Waaw, loolu
Xañ na lan koy fay tamit sa combat ak Balla Gaye. Ah, li tax mu ñu bëgg a wax foofu ak ñu wax combat bi loolu rek la, xañ na lu ne xam nañ.
Balla Gaye
Waaye man li ma bëggoon daal man Sa Thiès Modou Lo tax
kon yéen léegi côté bële da ngeen a daw Siteu ñoom pimpi.
ban lu ñuy dox de daw. Non, du question daw, du question daw.
Waaw.
Xam nga promoteur ñoo yor seen xaalis, ñooy tëgg. Promoteur waaw, ah su boobu tam su waree taxaw, man boobu su taxawoon tax day neex, moo ma gënal, ndax su boobaa Sa Thiès Modou Lo taxaw.
Ah, mais Aziz ñu ngi doon wax naan léegi ñu finalisé. Ay liiru bu boobaa li la pimpi nar a def
Waaye xoolal, Yàlla na taxaw ak jàmm, man looloo ma gënal sax, Yàlla na taxaw ak jàmm, ndax Modou Lo dem jëli Sa Thiès.
kon de bu loolu dina.
Comprendre nga? Waaye nag xaalis dafa doxul jàmm.
Xaalis doxul jàmm de, laay xaalis
Xaalis doxul jàmm, xaalis doxul jàmm. Ndax man tey communiqué naa fu ne Sa Thiès Modou Lo, Sa Thiès Modou Lo, wax naa ci ba tooy, wax naa ci ba dog.
ak a gaaw, xaalis a gaaw ci immeuble.
Non, baaxul. Barke Serigne Saliou Mbacké. Ndax Modou Lo moom moo taxaw ne da jëliwul revanche, mayewul revanche.
Waaw, te bëreetuma sa kii.
Waaw waaw, vraiment nag ngir Yàlla Rasul moo waroon na mën a may Sa Thiès chance nag. Ah, Eumeu Sène dem jëli Alioune Seye.
Mais Alioune lañ fàtte.
Alioune Seye kenn waru ko fàtte, champion la, ndaanaan la, def na fi lu ne. Alioune Seye champion la, dafa tegle 4 combats 4 victoires, dañ ko war a jox, dañ ko war a jox may chance.
Waaw, man waaw woy,
Eumeu Sène da ko war a may chance. Eumeu Sène da nee na ma luñ ko fayee lu ko jaral mu jël ko, wax na ma ko Eumeu Sène.
mais jot na.
Waaw waaw, nan ko fay lu ko jaral mu jël ko, nan ko fay lu ko jaral mu jël ko. Loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji, nan ko fay lu ko jaral mu jël ko.
Ah, jot na,
Ndax moo ko Alioune Seye, Alioune Seye dañoo war a bëree.
jot na,
Alioune Seye damaa bëgg mu takk jabar.
jot na de, parce que toog atum lëmb bëri woo pertement la de.
Alioune Seye damaa bëgg mu takk jabar. Billaahi billaahi dafa ñaaw. Te nag de mu nekk gor, taxawaalul fenn, fagul bureau kenn, taxawaal fe Alioune Seye.
Déedéet. Barki ni maa ngi ci armeeru betuwaare, ci armeeru betuwaare.
Barki Serigne Saliou Mbacké yooyu mi ngi ci moom kay, moom tubaarikàlla macha Allah, ci yooyu rek lay dox, ci yooyu rek lay dox. Mu nekk ku gore, mu nekk ku gore. Gis nga Jackson tamit dañoo war ci mu Birima.
Moom ah biri moom,
Birima mi ci benn baat dañoo war a wax ci moom, daa war ku ko jël da nga koo ragal. Ku ko jël Jackson da nga koo ragal. Champion la, ndaanaan la. Ku ko jël rek Jackson da nga koo ragal.
biri ma moom mbay guy mës nañ bëri.
Mosuñoo bëri. Ay mbay gu daa ñeme Birima, mbay gu daa ñeme Birima, ñemewu ko.
Waaw nii.
Mbay gu gi ñemewul Birima, ba soo waxee mu naan xamu ko, moo yee xamu ko, ay moo yeey da koo sañ a xam, moo yeey mbay guy gi moo yeey, moo yeey xamul Birima. Ay Birima day doore de, de Birima day doore, Birima day doore te daa mer.
Waaw, biri ma de fu mu fajee meram, fu mu fajee meram la
Xam nga lii cat la woon rek, combat bi mu jóge cat la, mu bëre bëre xale. Waaye bilaay ndaanaan la Birima bi ci benn baat.
Non, ndaanaan la,
Su waxee ren balaa waxati muy déwén.
ndaanaan
Birima bilaay Birima ndaanaan la, waaye biiru retouram ñu xam ne Birima bi ci benn baat su waxee ren balaa waxati ay Jackson, ay Jackson. Di ñaanal sama rakk yi am combat Guédiawaye yëpp, Yàlla na Yàlla may ndam. Ñu amagul combat, Yàlla na leen Yàlla may combat.
liir looy tàggoo?
Li may tàggoo, maa ngi nuyu Moo Ndiaye directeur Série Madeleine ca Amérique.
Waaye moo waay borom restaurant benn.
Moo Ndiaye directeur, maa ngi koy nuyu, borom restaurant mag Série Madeleine, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Ñoom Mafal Baye Fall ba, ñoom Ablaye Sarr, ñoom Boy Jum ak Ablaye ak ñoom Laat mafia boobu, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Kii nu mu tudd Boo Diop Rasil Rama, Boo Diop Rasil Rama, maa ngi leen di nuyu baax ak Rama ak Mati Séri Carter, Mati Séri Carter maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaye Mati Carter waay.
Père Babou mère Assou Faye, di nuyu waa Sensé yëpp. Ah Mansour Kassé sama waaja, sama rakk, sama xarit Mansour Kassé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Amérique yëpp, ku ma tudd sa tur rek maa ngi jégalu. Mor Ndiaye Afia, sama rakk yooyu, ñaar rakk yooyu, Mor Ndiaye ak Afia, maa ngi nuyu ñëpp. Sama yaay ji Adja Gass borom Angleterre, maa ngi koy nuyu borom Angleterre, sama yaay ji Adja Gass. Jali Jàmme maa ngi koy nuyu ci Angleterre. At Madeleine Atlanta, waa Atlanta ñëpp maa ngi leen nuyu, ak Papa Ndiaye ca France diaspora bi, ak Cheikh bu Waalo maa ngi koy nuyu ca France, sama doom ja, sama doom maa ngi koy nuyu Cheikh bu Waalo, jàmbaar la.
Waay Cheikh waay ndeysaan. Oh waay jàmbaar.
Xam nga booy bi lu ma neex ci moom, dafa am jom.
Waaw waaw waaw.
Yaayam dafa ma wax keroog lu garaaw lu doy waar ci Cheikh, na ma liiru ñaanal Cheikh, barki Sëriñ Bamba.
Ah
Yaayu Cheikh bu Waalo moo ma wax lii, Ndey Ndiaye moo ma wax lii.
ndeysaan.
Cheikh bu Waalo maa ngi lay ñaanal fa nga nekk, Yàlla na la Yàlla jàppale, musal la ci cat làmmiñ. Xale bu am jom nga, dipp nga nekkee fii avant ngay tukki nga am jom, sàkkantuma nga tukki nga gën a am jom, train ba prince am jom.
Waaw, ay prince art la daan. Waaw
At Ahmed doomu ndeyam ci Amérique tamit, Ahmed maa ngi koy nuyu, Ahmed doomu ndeyam ci Amérique. Di nuyu waa diaspora, bàyyiwuma kenn, ku ma tudd sa tur maa ngi jégalu. Di nuyu sama waa ji Alsaan mi ma lay wax noonu, Alsaan borom Côte d'Ivoire at Mali at Sénégal, xam na boppam sama jub ay combat, ñaanal leen ma xale yi.
waaw.
At sama waa ji borom Saalum moom it xam na boppam. Tafa Moustapha xam na boppam borom Saalum. Tafa Ñang xam na boppam ca Saalum. Maa ngi wax ñëpp nan ma ñaanal Casamance, Tamba, Kolda, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy jënd seen soccu yu gudd di xaar Géejawaay lu ñaaw, te Géejawaay lu ñaaw du fi am.
Waa dégg leen.
Waaw, Géejawaay lu ñaaw du fi am. Am na ñoo xam ne seen soccu yu gudd lañ jënd di xaar lu ñaaw. Géejawaay duñ fi gis lu ñaaw. Barke Sëriñ Bamba. Du nuyu Père Diaw tamit, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waay jaw waay ndeysaan.
Diaw ma jaw xool, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu wér a wér a wér. Ñun Géejawaay ñoo bokk ndey ak baay. Ku fi wax na nga wax lu rafet, ku fi wax na nga wax lu rafet. Di nuyu sama rakk ja Youssou Ndoye international.
Waay Yuusu waay.
Youssou Ndoye international maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu wér a wér, sama rakk, sama xarit Ibrahima Diop Kajoor production, maa ngi koy nuyu. Ibrahima Diop Kajoor production maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, sa waa ji Omar Sow.
Omar Sow.
Ay Omar Sow taalibe Serigne Saliou bi. Nga ne ma lan la jël maire lan?
Meilleur entrepreneur.
Meilleur entrepreneur, meilleur social.
Waaw.
Meilleur entrepreneur, meilleur social. Omar Sow taalibe Serigne Saliou bi, yàlla na la yàlla defal jàmm. Man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la. Man maa wax loolu.
Looy wax
Jërëjëf. Du nuyu waa Géejawaay gépp nan génn la première.
liiru
Waa Géejawaay gépp nan génn la première. Ñu dooleel xale yi. Thiat Daouda Fall, bébé guy gi. Thiat Daouda Fall day daan ama neex pare ñëw jox ñaabu ndaw, ñaabu ndaw doggali ko.
nga ne Zarko kii.
Waaw. Zarko Gris Gris Bordeaux yàlla na ko dóor mu daanu.
Zarko Gris Bordeaux. Waaw, kon nañ tëjee.
Gris Bordeaux yàlla na ko dóor mu daanu, maa ko wax, maa tey daf laa naqari, daf la naqari. Gris Bordeaux yàlla na ko dóor mu daanu, maa ko wax.
Yow di nga jaar ci Grand Yoff.
Waaye yow dimbali ma nga kan moom Grand nga am da nga jaar Grand su ma fa amee soxla dama fay dem la nga am da nga jaar Grand.
Yow est-ce que xam nga interdit na Grand Yoff?
Yow dimbali ma waaye nga ma man amu fu may interdit man. Maa ne Gris Bordeaux yàlla na dóor Zarko mu daan, maa ko wax, maa tey.